Numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateur, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal, lijjantiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy Gi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19 euros 99 pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam.
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Bisimilah, onze billah, bisimilah, ina waane yàllaaw. Sant Yàlla bu baax, am mbégte ak contentement jàkkaarloo ki xamante ni mooy Seye 2. Ku ne xam na ko ci làmb, ku ne dégg na ko ci làmb. Waa seen lutte tey ñoo la seet si tey.
Waaw maam Cheikh, maa ngi lay ziar, jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ak mbégte ci teew bi nga teew fii. Di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Gannaaw baat onze billahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak gaa mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir. Ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, suñu borom defal leen tawfiq, ñu dellu seen njaboot. Ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci bàmmeel, suñu borom defal leen yërmande ak jéggal. Ñi nga xam ne voyagé nañ te amuñu kayit, suñu borom yombal leen ay kayit. Ñi am kayit, suñu borom yombal leen ay xew ñu mën a ñibbi si waat ci jàmm ci barke Seydina Muhammad. Di ziar waa Guédiawaye yëpp, di ziar waa Seyde famille yëpp, rawatina waa écurie Waalo. Maa ngi kontaanee ñëpp, di leen bëggee.
Seye, ñu xaw laa gëj a gis ci làmb depuis yow Quench ba léegi, ñu doon xaar say combat ba déggaatuñ say combat, gisaatuñ, mais lu waral loolu?
Waaw, loolu moom moo jaaxal samay supporter, jaaxal axlu làmb yëpp. Waaw, ndax boo xoolee fi ma jógee yëpp, heure bi waroon na fekk ñu naan am naa deuxième combat sax wala troisième combat. Mais xam nga muy wax rek, jaam da ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Xëy na noonu la suñu borom tuddee rek, mais du ci man, ndax li ma war yëpp man maa ngi koy def. Saa su ma xëyee maa ngi nekk sama entraînement, ngoon maa ngi nekk sama entraînement. Xëy na chance bee ñëwagul wala adversaire yeeg moytu rek, mais man daal maa ngi nekk ci li mu war a nekk.
Surtout ci côté adversaire yi, gars yi koy wax nee nañ Seye manière bi mu bëree moo tax du gaaw am adversaire.
Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, làmb ji am na ay jàmbaar, mais am na ay tàppet. Waaw, ndax xam nga am na ay gaynde, am na ay jàmbaar, mais noonu la amee ay moytukat, am ay ragal yoo xam ne tey jii nii da nga leen di seeti, ñu moytu ne du ma bëreeg yow, dem jël koo xamante ni yow li nga fi def defu ko. Kon loolu ay xeetu moytu la ak ay xeetu ragal. Mais teewul man li ma war a nekk rek maa ngi ci, mooy samay entraînement chaque jour maa ngi ci. Li ma leen waxoon rek ci laa gën a nekk. Mu gaaw mu yéex, bu heure bu ñu ma jëlee muy gën a metti ci ñoom. Ndax man foofu ma fowluwu ma, dama am cër ci làmb ji te ba ma ko war a jël. Waaw, ci foofu laa nekk. Moo tax kafuma, réewu ma ci, fowuma, fowluwu ma. Te ci kàttan Yàlla, bu ñu Yàlla may wér ak tal ak fekkee rek, li ma moom ci làmb ji dinaa ko jël. Xëy na Yàlla moom mooy def ñi seen yoon yéex, ñi seen yoon gaaw rek. Mais instant bi nii moom nañ sant Yàlla ba am yaakaar baax a baax a baax a baax.
Ñoo ngi dégg ñu naan Seye, ñu naan Seye ama neex, Seye doomu dàngu ay Seye.
Waaw, non, man moom bu dee boo xoolee boobu ba léegi, ku ci bëre daan wala ñu daan la sax, ñu kole yaag Seye 2.
Waaw.
Mais loolu yëpp sant Yàlla rek, ndax doon nañ ci toog ay at yoo xam ne doo ñu sax tudd di tudd keneen, wala ñu tudd keneen di ñu tudd. Kon loolu yow dañ koy sant Yàlla rek. Ba tax na ñun pour làmb lañ fi nekkal, ndax fu mu ne nii amatuma droit ni diw laay bëre wala nangam ak nangam. Làmb ñoom ñooy jugé, promoteur ñoo yor seen xaalis di tëgg. Képp koo xam ne ciblé nañ ko pour ñu bëre ak ñoom, bu raisonnable ci kàttanu Yàlla ñu bëre, ndax ñun moom amuñu problème boobu noonu. Waaw.
Démb ñu démb xaw ma barki démb ñu ngi seetaan ci benn live, yow Modou Mbaye Zarko, yekk Zarko lu mel ni xeme. Dëgg la demee noonu?
Non, du question rek yàq bu mel ni xeme sax. Damaa nekkoon ci yoon, ñu may woo ne ma sawaay mi ngi ci live yi di xam nga di wax, di takk rajo, di attaqué Lac de Guiers ak yooyu noonu. Mais gis nga li may wax ci mbirum ragal gi moo duggee patt la def. Di la wax ne xam nga làmb ji mi ngi noonu, affaire du làmmiñ bu rëy, affaire li ngay wane la.
Bu làng daara ñu xam kan mooy jàmbaar yi.
Mais dégg nañ ngeen ko bis bu ñu boole suñu combat du ma bëri, dama lay dóor bëgg a tëdd.
Mais ni ma ko waxee noonu laa koy def, mais am na samay supporters yoo xam ne ma boo waxee loolu kon du la jël. Ma ne bu fekkee loolu mooy tax du ma jël, ma xam ne kon dina gën a daw, ndax li ma wax noonu loolu laa nar. Waaw, fu ne nii ku may bëriwaatal moom bu sax sonn.
Non, gars yi nee nañ Zarko combat moo Sa Thiès bi passé erreur moo ko daan, moo tax mu demee noonu. Mais kii est-ce que foofu nga gisee boobu moo tax yaakaar ni Zarko nooy neex?
Non, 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 moom Zarko suñu combat war na taxaw lu jiitu sax muy bëreek ay Zarko ak combat bi mu mujj bëre. Mais li may wax rek, moytu rek moo fi nekk. Mais Yàlla baax na, ñun moom comme ni wax sax su may nekk di wax nii dama koy day dem ba mel ni dama xam ma dama ko ciblé wala nangam nangam, mais làmb moom mooy doxee noonu.
Non, lam booy na leen aussi tamit yoon la.
Waaw, te yaa ma ci laaj. Waaw, te yaa ma ci laaj, te wax dëgg Yàlla tamit def na loo xamante ni wax dëgg Yàlla xam nga ku bëri moom tamit di nga am adversaire daal.
Waaw.
Mais ciblé wu ma ko, su ma bëree moom damay bëre, su ma bëree moom damay bëre. Boo bëree maa ngi bëre te bëreewu ma ak moom, kon damay continuer di bëre rek. Suñu làmb waree boole daal dinañ bëre ci kàttan Yàlla, mais gëw ma ko fekk mi ngi ànd ak xelam, gëw ma ko te ay mbokkam te ay mbokkam lu ñu ne non, mais tamit bii di yooyu xam nga ne sa waay dama ko waxoon rek, su bëree moom du barki maam Cheikh Fall du ma jàppanteeg moom, wallahi lazim lu leer laa la wax.
Mais la moo tax? Lu tax? Da nga yaakaar na nga naru waaw.
Waaye ni loolu la ma waxoon ca laay ba laay wax ni loolu kay sa waay mbind mu tooy la woogul sax, dóoroo mu tëdd kay bu mu tëddal boppam sax laay wax.
Moom Zarko est-ce que dóor ko yomb na?
Waaw. Ah.
Moom Zarko est-ce que dóor ko yomb na? Wala est-ce que bëri Zarko yomb na?
Ah, ni muy def ni muy def nii de, boo nee xaas mu xool fu mu jaar moom dóor ko du yomb, waaye su taxee rek sampal jaagama.
Non, gars yi nee nañ Zarko bii passé dafa ñi nee nañ dafa blessé woon, ñi nee nañ maanaam dafa dem xamatu fu nekk, gars yi lu nekk nañ ko ci bii passé ndax dafa daan am lu wax.
Waaw, non, làmb moom boo daanoo làmb moom boo daanoo moom lu ne ngay dégg. Waaw, liñ naan mbër bu daanu moom du ñàkk lay, mais suñ la daanee ngay fair play rek. Waaw, mu ngi naan ay waa CNG ak ay dañ maa lii ak dañ maa laa moom, kon ñi mu doon daan moom nan lañ def? Làmb buñ la daan da ngay muñ rek dem liggéey jiwaat, mais buñ la daan nga naan ay c'est-à-dire di indi di saltel jël jàmm. Tey fii ku fi am ndam donte yaaw jàll sax bëgg nga savourer ay ak say kii, kenn du ko saltel. Mais buñ la daanee pare nga naan c'est-à-dire lii ak laa da ngeen maa sot ak diwa ne seen ginnaaw ak nangam ak nangam, yooyu day mel ni xam nga yow tamit nekkoo sportif daal. Waaw, buñ la daanee da ngay nangu lañ laa daan, nga continuer waat te xam ne ay doomu jàmm nga doon daan. Bu fekkee ne sëriñ moo tax ñu daan la, xanaa ko ne da nga doon sëriñtu ay doomu jàmm di leen daan. Lamb boo jumul doo daanu, dafa jum daanu, loolu kese la.
Ah, nee nañ Zarko bokk na ci mbër yi gën a mystique.
Ah waaw, non, làmb moom bu taxawee ku ne da ngay wuti ñaan rek, fi nga yaakaar ne di nga fa amee ñaan rek nga dem fa. Waaw, xëy na nag yenn saa ñaan ñooy wute rek, mais làmb moom ku xëy da ngay wuti ñaan. Bu doon loolu da ngay ñëw doo takk doo naan, da ngay ñëw rek sëgg bëre.
Mais sëy da nga jóge Bargny ci Quench, mais boo jógee Bargny te ngeen nga war a ñëw ci yoon ndax doomu daangu fa ama neexam.
Non, man non, xam nga làmb moom du ay Bargny ak Tëngéej kese, làmb Sénégal la.
Waaw.
Waaw, sama adversaire mën na sax jógee Kidira wala mu jógee.
Mais actuellement sa adversaire potentiel mi ngi biir Tëngéej. Ñetti ñi moom doo ci gis Zarko, ama neex wala doomu daangu.
Non, loolu non loolu
Waaw, amatul ñeneen ñoo xamante ne nga loolu combat la.
non, yow loolu sa xalaat la. Loolu sa xalaat la. Déggul ma la, dàquma benn adversaire. Man làmb laay dund, làmb laay dund, làmb moo ma yàqal sama lépp lu activité bu ma doon def, suivre làmb. Tey jii nii adversaire bi ma boole mu raisonnable, man awma problème boobu noonu. Ku wax loolu kay pare naa pour làmb kay, pare na pour bëre ñëpp. Waaw, képp koo xam ne làmb boole ñu mu raisonnable ci kàttanu Yàlla damay bëre, muy Tëngéej ak Bargny ak Patte d'Oie, croisement jam ñaajo ci yam. Man moom mbër moo ma fi bàyyi.
Tey jii ku la jox avance ama neex nga cantee ko. Waaw, xoo de.
Ama neex bëggul bëreeg man, ama neex bëggul bëreeg man, man bëgguma bëreeg moom, mu jeex tàkk. Làmb ñaara koy def di su ma bëggee bëreeg moom te moom bëggut a bëreeg man, mais xeetu bëgg, xeetu yooyu yëpp xeetu dawaale mu ne la Alioune Seye mu ne noo bëreewuma ak moom fu mu ko teg tegu ko fenn, mais su bëggul bëre man bëgguma bëreeg moom.
Waaw. Actuellement guddi ñu toll mbër bu bugg est-ce que xeetu ragal
Waaye yooyu xeetu tàppet la, xeetu moytu rek. Loolu moom ku ko wax ak ku ko waxul, bëreewuma ak Alioune Seye moom loolu ku ko wax xeetu ragal la ak tàppet ak moytu, mais amul fenn foo koy teg.
mais sëy na, mais sëy foog nga wàññi dóor yi de.
Non, dóori moom du ma ko wàññi ci kàttanu Yàlla, dóori moom kanam la jëm.
Non, foog nga wàññi dóor yi de, boo gars yi foog
Bu fekkee looloo tax ñuy moytu moom ci kàttanu Yàlla dóori moom kanam la jëm. Ndax bëre dóor lañu wax, bu doon bëre simple la dañuy dem Adrien Senghor wala ñu xaar 20 millions yi petit yi di teg ak 10 millions yi ñu dem xam nga mbëkkante fa.
non dóor yi
Mais comme bëre dóor lañu wax, boo dóoru ñu dóor la. Man ñaata combat laa fi bëre ñu may dóor may dóoraate. Làmb foo ak leeral rek, ku ci waaw ku ci daanu lu tax taw àdduna yem fa de, day dund gi day continuer fool ak ree rek. Waaw, boo tax bu ñu waree bëri dañuy war a bëri suñu biir mayante xaalis, après su see jeexee ñu seqaat jàmm continuer, ku nekk utiwaat beneen adversaire. Loolu la quoi.
Mais dëgg Yàlla, maa ngi fi pour làmb, maa ngi fi pour làmb. Képp koo xam ne làmb boole na moom raisonnable ci kàttanu Yàlla muy bëre.
Mais Seye, actuellement bu ñu toll ni géej waay yëngu na.
Yëngu comme?
Depuis sortie combat ama neex Ñaabu Ndaw.
Waaw.
Ne ñu koy def ana Ñaabu Ndaw sax léegi?
Yow Sénégal géej waay yëngu yëngu lan? Yow tiital nga ma di yóbbu nga sama fit bi de.
Ana Ñaabu Ndaw?
Ah.
Ana Ñaabu?
Non, Ñaabu Ndaw mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi ci ruqam toog di xam nga di gérer defetam. Dëgg Yàlla di ko encourager moom it, xam nga di ko encourager bu baax, di ko wax ne xale la. Loolu xam nga télé bi ne la nii sax nga laaj na ko, mais loolu lu ñuy waxtaan la, di ko encourager, di ko ñaanal suñu borom gën koo may xolu muñ, te xam ne xale la, commencé gul sax ba yegg la. Waaye nag continué waat takkaat daal yi, xam nga takkaat ndigg li, nekkaat ci entraînement, mu ngi fi, mu ngi fi. Instant bi nii comme combat bi presque attaque weccit la, mu dem ci Maroc, ñëwaat, demaat ci Gambie, préparé at préparation bu jaar yoon bu metti, ñëw Yàlla dogal mu daanoo, il faut mu noppalu, mais su noppaloo dina reprendre entraînement yi, mais géej waa yënguwul de.
Mais ni mu bëree.
Ah.
Ni mu bëree.
Waaw, bëre juum la rek, bëre juum la rek. Xam nga làmb moom ni ñuy wax rek, làmb yenn saa yi nga làmb daj.
Xaare ko woon si boobu noonu foofu noonu.
Waaw, loolu dëgg la, mooy juum bi rek. Gis nga boo waree daanu, boo waree daanu, li lay daan sax yow yaa koy def. Yenn saa yi da ngay gis ñaari nit, ñaari mbër di bëri, mu wóor ne ki ñu daan moo mën 100 000 yoon, bu ñu doon bëriwaat 10 fois ki ñu daan da koy daan, mais il faut mu juum pour mu daanu. Maanaam làmb da ngay juum daan, foofu laa bëgg a waxee. Boo juumul doo daanu. Ah, mais liñ ko yebe woon rek ak li mu entraîné, su ñëwoon pratiquer loolu à la lettre, ndam moom Yàlla moo ko yor, mais maanaam am dinañ ci am 100% yaakaar, mais làmb moom boo juumul rek doo daanu. Waaw, boo juumul rek doo daanu. Te xale la, na continuer entraînement yi, ki ka daan war na koo daan. Wax dëgg Yàlla ama neex daan na fi ku ne, daan na fi ndaanaan bu ne. Waaw, ama neex moo la daan, loolu du gàcce. Moom sax dañ koy félicité, moom Ñaamu Ndaw, di ko wax ne moom jàmbaar la, te am na si ay moromam yoo xam ne ñoo tàmbali wala am na yoo xam ne ñoo ko jiitu sax ci mu toll ba bëri ama neex ñoom amaguñ ko. Kon loolu sant Yàlla la. Ama neex moo la daan, loolu du gàcce. Ama neex moo la daan, loolu du yaafuus. Def na li mu war a def, entraînement bi mu sumee ñëpp xam nañ ne Ñaamu Ndaw entraînement, mais juum mënta ñàkk, ñu continuer waat te xam na xale la, yokkaat liggéeyam, jàmbaar la. Wallahi lazim làmbam da koy jox cër bu mu mët sëkk, da ciy daj ay coono ba ñun ñi xam ne ñun ñooy nekk moom xam nañ ne da ciy daj ay coono, fere ci yaramam, jël xaalisam yëpp def ko ci ay mbokkam jàppale ko, mais su ñëwee daanu duñ def lu encouragé ko daal.
Quelques jours après ñu dégg ñu ne Ñaamu Ndaw ne day abandonné làmb ci ay bàyyi ndax defet bi.
Waaw, mais
Loolu ma wala
noonu réaction à chaud la rek. Xam nga gaynde ñoom jàmbaar bu uti jee ñàkk moom da am lu ko naqari, mais après dina toogaat xam ne moom mi waaw day doog a door commencé gu sax bay bàyyi. Waaw, tey li mu wax noonu man mii wax naa ko fi, keneen ak keneen ak keneen wax na ko fi. Am na si ñoo xam ne dagg nañ seen téere ci biir géew ne bàyyi nañ làmb, mais suba suba ñu kiiwaat soq def na ko fi, keneen ak keneen, tant dootul ay mbër yu bëri. Xam nga loolu gaynde moo koy def. Xam nga am na si ñoo xam ne xaj ñu ci gàcce, mais il faut ñu réaction à chaud wan ne am na lu leen naqari, mais après dañuy dellusiwaat rek.
Est-ce que manque encadrement bee waroon loolu mu réagir noonu?
Waaw, non, du ma ne manque encadrement, ndax mooy li may wax rek, nit defu kaala su feesee day tuuru. Waaw, mooy lu may kenn xamul mu ko mën a expliquer, mais en tout cas daal ñu ngi koy encouragé daal, ndax jàmbaar la, gaynde la. Nit am na fu muy toll, yeddu ko, yërëm ko da koy gën daal. Ñu wax ñeemantal ko, di ko ñaanalaat beneen combat, Yàlla defal ko ci ndam, ndax xale la te bëgg na làmb, te avenir u làmb la, te ay xam nga bàyyi na lépp ngir làmb daan. Waaw, ñu ngi koy encouragé bu baax, Ñaabu Ndaw sama doomu bopp la kooku. Waaw, moo tax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, mu ñëwaat xam nga continuer entraînement yi.
Kon ñu koy xaar kon ci mu ñëwaat entraîné.
Non, pourquoi pas, loolu far force la. La Ñaabu Ndaw mënul bàyyi noonu, produit làmb la. Mooy li may wax rek, Ñaabu Ndaw defagul sax benn 6 ans wu carrière. Xam nga Yàlla dogal muy bëreeg ñi nga xamante ni presque ama neex kañ la woon ci làmb. Waaw, mu ñëw di bëreeg ñoom nii bay wax. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, moom dafa war a sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Xam ne am na ay moromam yu ko jiitu amuñu li mu am, am na si ñoo xam ne ñoom ñoo tàmm amuñu li mu am. Waaw, loolu da koy sant Yàlla.
Tey jii sey bu ñu jógee fa dañuy waxaat ba tey actualité la ñuy waxtaan diggante Balla Gaye Siteu.
Waaw.
Ñi ne nañ làmb ji dina am, làmb du am, ndax lan affaire antidopage loolu noonu.
Waaw.
Géej waay ñuy waaj combat bi la fin.
Waaw, ñu ngi waaj combat bi de, mais ñun ñëpp fu mu ne ci kumpa lañ nekk nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, comme ni ngeen ko yëgee, ñu ni ko noonu la ko ñëpp yëgee, amaana sax mbëri tamit noonu lañ ko yëgee. Waaw, ba tax na xam nga mu nekk journée bu mag boo xamante ni, waaw, bu journée boo xam ne buy jëmmal làmb la. Kon ñu ngi ñaan nga xamante ni ñu ci war a dox, ñu dox ci gaaw rek te xam ne journée bi mu ngi ñëw.
Waaw, yàlla na am ak jàmm daal, ndax mu am moom mooy fierté sénégalais yëpp, mooy arrangement làmb. Waaw, donte nag ay erreurs yi ndaw la, ay détails yi ndaw mu demee nii mu demee, waaye wax dëgg yàlla kenn sóoru ko woon, kenn sóoru ko woon. Te pare lii tamit message la pour yeneen mbër yëpp. Waaw, message la pour yeneen mbër yëpp.
Am nañ nee nañ Balla Gaye Siteu da koy jekk ci gàllaaj, moo tax gars yi teg stratégie bii nii pour jéem a yàq combat bi.
Non, mais loolu moom koy wax moom da ngaa suivre actualité bi rek. Loolu moom.
Waaw,
Waaw, xam nañ affaire bi mu demee, mais loolu moom amul fa dogal gi jóge moom. Balla Gaye amu fa accès, Siteu amu fa accès. Dogal boo xam ne dafa jóge fa mu war a jóge yegg si fi mu yegg si, mais loolu moom du ay Balla Gaye lañ jekk wala Siteu lañ jekk moo tax mu demee noonu.
Mais gisoon Siteu ñeme na Balla Gaye ci combat bi.
Waaw, mais c'est normal, Siteu il faut mu ñeme Balla Gaye, ndax mbëri xale ak mag la. Chaque fois rek bëri xale ak mag moom noonu lay demee. Xale bi mooy gën a bëgg, mooy gën a am fugg, mooy gën a xam, mooy gën a dem ci combat bi. Mais tekkiwul ne Balla Gaye fonk na combat bi. Balla Gaye combat bu tax mu bàyyi ay njabootam dem à l'extérieur entraîné ji rek, fonk na combat boobu. Moo tax combat bu neex la, di ñaanal Balla Gaye yàlla defal ko ndam lu sedd guy te gaaw.
Mais côté affaire antidopage, yow maanaam ànd nga ci loolu, nga fekk ñu oo mbër mi contrôle xool si dopé wu na wala déet.
Waaw, mais comme règlement moom règlement la, règlement amul kii ka comme ñun ñoo ko signé. Xëy na kay information ni mu waroon jàlle la jàllewul ci mbëri. Mooy maanaam tey jii waroon nañoo xam ne ku nekk tey jii nii boo waree bu xam nga service boobu bu ñëwee pour vérifier la, war ngaa joxe sa bopp ànd ak moom ci biir làmb ji wala après làmb ji nga ànd ak moom. Mais am na si ñoo xam ne comprendre wuñ ko noonu, moo tax communication bi moo jàll, moo tax mbër yu bëri tey am na si ñoo xamante ni Siteu moo si njëkk rek, am na si ñoo xam ne bu dawoon si ñoom sax kenn du leen vérifier, c'est parce que ñoom comprendre ñu. Waaw, comprendre ñu quoi. Gars yi ñoo xëy rek affaire bi dal seen kaw nii. Ñoo waroon informer gars yi ba gars yëpp comprendre, nga xam ne koy koo ci ñëw ne ko antidopage. Ndax tey jii mi ngi mel ni tey ngay bëri si rek yóbbu woo licence, boo yóbbu licence doo bëre. Waaw, boo ñëwee indi licence jàmbur doo bëre. Ñu xam nga mbëri xam nañ ko, bañ na ko sax balaa ngay kii sa protège naa boo ko amul doo bëre. Balaa ngay jël ranger say gàllaaj sa protège naa ngay njëkk a dugal si saak bi wala nga jox ko sa entraîneur. Xam nga bu ñu demee ba comprendre loolu ne boo amul protège naa doo bëre, bu ñu comprendre woon ne bu ñu la waxee test defoo ko mun nga ci am ay daan. Mbër xaalis ak la bëgg, mbër carrière am la, kon da ngay bëre quoi, da ngay respecté loolu. Ba tax na gars yi nañ xam nañ xoolaat li ñuy def bu baax rek.
Mais tey Alioune Seye boo oo na ko test antidopage dina def.
Non, pourquoi pas, comme règlement la rek. Comme si règlement yi dugg nañ ci, sañoo bañ, ku sañ te bañ na la ngay sañ a nangu. Na ko mbër yëpp xamee noonu, xam ne kuñ ci soxla rek nga dem. Waaw.
Tey jii verdict bi ak fi mu génnee ak lamb ji quelques jours après, quelques jours avant lamb ji verdict bi génn, gisoon day la maanaam day rey lamb.
Non, mën na rey, mën na, waaw, day rey làmb moom, day rey làmb. Mooy comme ni wax rek, camp Siteu ñoom amaana sax yaakaar ñu woon ne affaire dina demee nii. Mooy li may wax rek, ñànk manque communication ba am information bu wóor moo tax mu demee nii mu demee. Mais bu leen wóoree ne suñu deful test bi lii ak lii ak lii mën na leen ci fekk, non kon duñ ko def. Man moom lu ma loolu lu ma leer la, manque na communication bi moo des quoi. Waaw, moo tax mu demee nii mu demee. Mais ku ne xam na ne Siteu carrière la mu làmb la, su deful làmb amaana mu ngi def leneen, mais li mu mën am ci làmb mënu ko am feneen. Waaw, di toog ay 2 ans doo bëre, te yow sa combat bu nekk ngay laal sang wala lu ko may du bëri. Xam nga loolu kenn du ko caaxaane. Waaw, bu ko wóoroon ne tey bu ñàkkee def test bi li moo ko si fekk du ko def. Man loolu lu ma leer la, te xam naa ne mbër yëpp dinañ ci tirer leçon. Kuñ ci woo waxuma la waaxool mais da ngay daw. Waaw.
Tey sa mot de la fin.
Waaw, am contentement ak mbégte rek. Waaw, yow moom site bu suma site la, yow suma xarit nga, Bamba Thiam. Waaw, tur bi rek moom moo si yàlla mais ku defe la. Waaw, sama soxna si tamit maa ngi koy ziar, yaay booy bu baax bi, caméraman bi, caméra woman ah. Waaw, ñu ngi koy bëggee di ziar waa xam nga mbokk internet yëpp, di leen kontaanee. Bu fekkee ne wax nañ fi lu dëng wala lu jubati rek, xam ne sunu xam nga sunu ñàkk a mat la. Lu ñu fexee lu jub na nga xam ne kàttanu sunu borom la. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziar waa C2 Family yëpp, di leen kontaanee bu baax a baax a baax. Waaw.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.